Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokki, tey li ñuy waxtaanee bokk na ci preuve ak leeral. Mu nekk ay wax yoo xamante ni jiboon na. Bi mu jibee tamit, man am na ñu ma woo ne ma sëriñ bi li mu wax fan la ko teg. Muy combat bi passé, muy Tapha Tine ak Boy Niang. Dafa am ay wax yu garaaw yoo xamante ni sëriñ bi waxoon nga ko ci. Dinaa andi vidéo bi, andi leeral yi lan moo taxoon ba nga koy wax nga waxoon ko, te ba nga ko waxee na nga ko waxee noonu la demee. Mais balaa boobu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan yi, parce que li ñu war a waxtaanee dafa bëri. Dofu Maam Khalifa, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyoo nuyoo bu gàtt boo xam ne waroon naa mën a gudd, waaye jot amul. Ñi ñu soxla bari lool, ñi ñu yittewoo bari, ñu war a dem ci kurus gi. Amuñ temps, wax dëgg neex Yàlla, toog di wax bu bari. Dañ leen ko mënta bañal rek. Fa tabarakallahu, mbiru làmb moom bii moo gën a tuuti ci lu ñuy wax. Waxoon naa la ne la am na combat bu fi amoon, ma wax mbër mi ne ko boo saraxewul la nga war a saraxe, da nga am jëli bu ñaaw. Mbër moom mbër mu mag la, dañ ko doon mu daanu. Ba ma koy wax, benn sëriñ ñemewu ko fee wax. Keroog ba ma waxee loolu, nga laaj ma ne ma luy preuve bi, ma ne la comme diw nee na wala dégg nañ ci bërëb nangam ñu ne Tapha Tine day daan wala Boy Niang day daan. Am na sëriñ ñu ko wax. Ma ne leen man de sëriñ Cheikh la ma gis ñeme caa wax mooy làmb ju soof lay doon. Mi ngi noonu, boo ko tegalee téléspectateurs yi ñu gis ko, xam ne sëriñ Cheikh waxoon na ko démb, tey soog di ñëw.
Ñu xool vidéo bi te dikkaat ci émission bi.
Teppeeku na tarfatalaay ni diggante Tapha Tine Boy Niang actuellement nii. Ah, am na mbër muñ jekkoo gumba ay tànkam bu toogee day karamp. Am na mbër muñ jekkoo gumba ba nga xam ne fitam wi day tëf tëfi. Am na mbër muñ xabtal ba nga xam ne jamono jii ñu ko gën a jege ci ay mbokkam ñu ci ëpp juboowut ak ñoom.
Nga ne?
Man Cheikh Niass maa ko wax, lu ma wax lu ne kenn mënu koo dindi. Mbër mooma ñu jekku nag, saraxu deret dañ yañ koy wax wala yañ naan ko ne ko tuur wala nangam, da koy gën a xabtal rek, ndax deret day yàq làmb. Deret bu làmb desee 5 fan waratoo tuur. Ñu bëri xamuñ loolu. Bu làmb desee 5 fan, borom bakkan nga war di joxe. Bu desee 2 fan ngay joxe lu saf suukar. Buñ ne jour ji ngay nga peese sa jëmm lim doon, nga génn ko ci lépp ku kilo guro yu xonq saraxe ko. Waaye damay ragal bu fekkee làmb ji dana am. Bu fekkee làmb ji dana am, maanaam mooy bu fekkee danañ sëgg ca géew ba ñoom ñaar. Bu fekkee danañ sëgg ca géew ba ñoom ñaar, làmb ju soof lay doon.
Làmb ji day soof.
Waaw, buñ sëggee ca géew ba ñoom ñaar nag laa wax. Parce que ba tey
ni lan nga gisoon ba tax nga waxoon wax ji te jamono jooju làmb ji dikkagul?
Dégg, bokkuma ak sëriñ si ñu yóbbu vaar. Yàlla suturaal na ma, dimbale ma ba nga xam ne ci kurus lay fanaan. Kii fanaan ci kurus ak kii fanaan ciy jeeg duñ nekk benn.
Dafa ñu fanaan ci jeeg.
Foofu laa yem. Dégg, bu ma yëngal tey du bisu yëngal. Tey bisu sénégalais yëpp xam ne damaa ñëw ànd ak dal la. Wax sénégalais yi ne leen nëbboon naa leen sama bopp, fas yéene naa ubbil leen sama bopp ak samay porte pour ñu xam man maay kan.
Sa maam, Maam Khalifa Niass, lu ne def na ko ci wàllum faj aajo. Am na koo xamante ni jàngoro sonal na ko, bañ na ko da ngay faatu. Bi mu ñëwee ci sa maam, sa maam xeet li ko mu dundaat ay at. Mais nga am xeeti secret yoo xamante ni secret bi yaakaar naa secret bu doy waar la, mais sa kër maam dañ ko faa gën a xamee, muy jaaro bi nga xamante ni mooy jaaro maam Khalifa Niass. Tey faaw ñu njëkk ci jaaro parce que gëj nañoo wax ci jaaro. Am na koo xamante ni mënul sangu, am na koo xamante ni mënul takk, waaye am na koo xamante ni mënul sol li nga xamante ni mooy yëree xaata mi ngeen liggéey. Mais jaaro yaakaar naa la oyof la. Ma fekk fi jaaro boo xam jaaro bu doy waar la, sama xel ñëw ci jaaro kër maam Khalifa Niass.
Dégg, alhamdulilah, maa ngi lay sant ci leeral boobu. Buñ ne jaaro taal doomu aadama ba mu nekk milliardaire, du ci jaaro ba, secret bay ànd ak jaaro ba la. Mi ngi mel ni oto bu taxaw, bu amul essence du dem, bu amee essence pneu ya baaxul du daw, bu pneu ya baaxee amul moteur du daw. Muy lan? Muy kaaraange lay ànd ak bayre ak wërsëg. Kooku mooy secret bi nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass yëkkati woon na ko jox ko mboolee mi doomam. Ba mu ko joxee mbooloo mi doomam nag, mu roogaan ba ci sama waajur Seydi Mamadou Habib, mu teg ko ci sama loxo. May fekk nit du yor dara, ma defal ko jaaro bi, def la may def ca biir jaaro bi, jox ko, def ko muy millionnaire, bay sédd ñi nga xam ne daan nañ ko xeeb, mu daan ko daan leen sédd. Man nee naa la jamono jii ma tollu, dégg, du ma wax luy dëñ, du ma defal ko dut gis. Loo yor ay milliards fas yéene jëm ci man, su ma leeree ne doo soo ñëwee ci man sa aajo du faju, samay rawxaan dañu ànd ak seeni xuddam ak samay jinne naturel la, maanaam dëpp la ne la bul egsi si Serigne Cheikh Niass, te la lay dëpp doo ko xam nag. Yow mën ngaa yëkkati sa téléphone ne danga may oo, fekk doo ma jot. Mën nga maa oo jot ma, ñu war a jëflante, nga war maa yónnee sa xaalis, nga toog ba guddi am lu la ñëw defeel ne la bu ko yónnee xaalis bi. Xam nga luy waral loolu? Mooy boo ñëwoon aajo ba du faju. Man nit dana yor dërëm ñëw ci man aajoom faju, nit dana yor ay milliards jublu ma tudd yegsi.
Bi 2021 di soog a tàmbali, décembre daaw, dama la fekk ci xunt mi nekk fii ci Ngor, nga yor siwo soow di ko xëpp ci fa nga xamante ni mooy géej gi. Nga ne ma ren atum soow la, ren ku la dàq génne lu weex moo lay ëpp ndam ci at mi, dana mucc ci jàngoro ji, moo xam corona, waaye dana mucc ci li nga xamante ni mooy tawat yi, te dana am alal. 2022 fa lañ jëm, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ak salaam. Ñi ci décembre at mi di ñëw, lan mooy sarax bi?
Waaw, loolu waxoon nañ ko ci commencement wu at bi dégg. Ba ñuy commencé at mi nga dal talal ñu micro laa ne at mu bëri accident lay doon. At mu bëri ñuñ xam ci réew mi ñuy dem la ñuy doon. At moo xam ne la mbooleem koo xam ne waxkat nga, muy journaliste wala politicien wala yu mel noonu, na nga moytu sa bopp. Yaakaar naa ña ca dem bari na lool. Waaye man bëgguma di wax waxaat. Nee naa la man li may sante Yàlla mooy du ma mës a dem VAR. Li tax loolu mooy damaa xam xaybu, damaa xam lu ñëwagut. Waaye lépp lu may waxit du lu ma foog, lu may xam la. Ndax suma maam dafa bokkoon ci cinq premières yoo xam ne nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi, boo ko ca génne yaakaar naa ñu ngi cay boole du bari. Muy xalifatul xaaji Mouhamad Niass, ku ko xamul dégg nga ko. Gannaaw bi nga xamee ne li ma laaj ni yëpp muy saraxu at mi mooy li ci gën mooy deret. Ku ko man tey borom kër na nga ut ganaar gu xonq. Boo mënee 11 ganaar mu jàpp jalaal. Ëhëmu saxaku xale woon yasut mooy jalaal. Nga am 11 ganaar, soo ko mënee nga rey ko, bu lekk ndawal la, wa ilaa nga saraxee ko noona koo xam ne néew na doole. Boo ko defee da nga mucc ci at mi. Wa ilaa nga kalkin lu tolloog si sa jëmm yow li nga doon ci kilo, nga génn ko ci guro, moo xam doom la, moo xam kilo la, nga saraxe ko.
Damay faral di gis ngay jox nit ñi xeeti sangat yoo xamante ni da nga leen di wax ne leen ci kaw la ñu koy sangoo. Garab yooyu ci wàllu lan lay jublu?
Mooy ki nga xam ne dafa bëgg ñëw nga taal ko mu nekk milliardaire. Ci loolu la dégg. Parce que alhamdulilahi rabbil alamin, li gën a neex ci jëflante mooy jëflanteeg ñi nga xam ne dañuy gis ba pare defaral la loo xam ne maanaam bonheur lay doon. Gis nga yat wi ngay gis tey dégg, mosoo ko gis ci man. Yaa ngi ko gis ci man tey, ñu ngi ci dessiné. Liñ ci dessiné lan la, yow laa koy laaj. Lii mooy gaynde. Kon man may mbooleem sëriñ si fi nekk, man maay seen gaynde. Ku ma tëbbuwul doo tëbbu. Waaw, kii benn malien moo ko defar. Te maamam sëriñ la, sëriñu jalang. Mu amoon lu ko jaaxal ci yaramam, mu ñëw ma dindi ko. Gannaaw combat bii passé muy combat Tapha Tine Boy Niang, ba ma ooyee ne dama caa bëgg a wax, ma ne ko combat bi sëriñ bu wax ne di way daan da ngay fen. Combat bi combat buy soof lay doon. Keroog ba combat bi jeexee la defar lii ñëw jox ma ko, ne ma xeet wii nii suñ dëkk fee ca suñ dëkk, képp ku nekkul kilifa amoo droit tee ko. Waaye fii ci Sénégal yow yaa am droit, yaay yow am droit tee xeet wu mel nii. Kon man alhamdulilah, li ma man doon ko, dama ko doon dond ko ba pare, sama wayjur ñëw sol ma ca la ma doonoon ba pare nag, mbooleem lu xalifatul xaaji Mouhamed Niass yoroon, ma am lu ma ci jël di ci surveiller nit ñi.
Damay faral di gis des fois nga jox nit gàllaaj ne ko bul ko sangoo kër gi nga yeewoo. Xeeti gàllaaj yooyu tamit gàllaaj yu doy waar la, parce que daa nañ gis mag ña tamit nit rab jàpp ko wala jinne wala tawat, ñu jox ko gàllaaj goo xamante ne ko bu ko sangoo sa kër, demal nga sangoo ji ko ca àll ba. Damay faral di gis secret mag ñooñu nga koy utiliser di ko jox ñenn ñi nga xamante ñooy sa clients yi. Ndax ki sangoon ca rond-point ba am na, dégg naa ci, for naa ci wéewu béy ñu ne yaa ko jox la mu sangoo rond-point ba nag, xam nañ ko ca sangoon.
Déedéet, ko xaw ma ko. Waaw, parce que man du ma sëriñ suy dofloo nit ñi. Mooy jël dara jox la ne la demal def nangam ba pare la nga cay def amul benn résultat.
Dañ laa tuumaal.
Waaw, man ci réew mi fii ñi ma fiy séq ak ñaan ci wàllu politique ñëpp xam nañ leen. Boo ko tuddee ma ne la bismillah. Te seeni tur siiw na, ñëpp a ngi leen di dégg, te ku leen dégg, ku dégg seen tur bëgg leen.
Da nga bàyyi Sonko.
Yaa waxal sa bopp. Sonko keroog bu nekk, keroog ba ma koy bàyyi mooy lan? Mooy bañ ma yoree ci pax wala ñu yor ko ci pax moom, te ñun ñaar ñëpp Yàlla na yéex. Alhamdulilah, du ma tëdd ci guddi mukk te dogam ñëwut. Moom it du tëdd ci guddi, du tëdd guddi mukk wala lu dul ay jours yoo xam ne appelam ñëwut ñu wax ma ak moom. Kon alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla ci loolu.
Dama ko gëj a gis Kaolack.
Waa da jamono ji du jamonoy dox, jamonoy toog la ñu defar ko mu jël li muy laaj. Jamono jooju lañ toll fi mu toll nii. Moo tax ñun lu bari dañ koy tere ci moom, di ko tere it ci wax, di ko tere ci yu bari. Waaye mu nekk ku neex a ñaanal it, nekk ku sell ci alquran, nekk ku sell ci lu bari, nekk ku sell it te mucc ci lu bari luñ koy tuumaal, loo xam ne ni képp ku ko xamoon rek da nga ne kii du nitu caaxaan.
Ñëwaatal ci li nga xamante ni mooy xeeti gàllaaj yi ngay sangoo te doo ko sangoo sa biir kër.
Loolu pour képp ku la liggéey dee la. Dégg réew mii képp kuñ fi liggéey ngay dem réew ak réew ngir faju ji, fépp foo dem ëllëg ci man Cheikh Tidiane Niass la yëf yi mujjee, mu neex la ak mu naqadi la, zaahiran wa baatinan.
Ndamuwuma nag, la in zakartum la azidannakum la Yàlla wax ci Alxuraan. Bu ma leen defalee ay xéewal, dee leen ma sant. Maa ngi koy cant ngir muy dolli. Waaye maa ngi lay kitaabul ci Yàlla ne la mbooleem koo xam ne nii yaa ngi yor jikkoy petax di naaw di dal fii, di naaw di dal fii, man ma yor jikkoy garab toog di la xaar. Loo sonn sonn ci man ngay dal si. Man maay, nee naa la sëriñ si bu ñuy toog naan man maay sëriñu sëriñ si, man mii maay yaakaaru sëriñ si. Maanaam ñoom ku ci jaaxal jaaxle fekk seen xel dajut ma, seen aajo du faju zahiran wa baatinan.
Sëñ bi, damaa gis ci lii mel ne genre sunguf, waaye këyit gi nga xamante ni moom lañ ko bootee dese nañ ci lu ñuul kukk daal te gudd. Ma lii tamit xam naa yaa koy waneel sa bopp rek. Lii lan la tamit ak ci lan lay dox? Parce que daa desee leer ci man.
Waaw, li leer na ci yow, xanaa yaa ko bëggut a gis. Ñi ko bëgg a gis nag, buñ ko gisee mi ngi nii. Tungu ne du toog ñuy netaal lañ wax. Lii maanaam dafay taxawaay ñett: dafay yokk xawra bi benn, neel benn. Ñaareel ba dafay dëgëral xawra bi, neel ñaar. Ñetteel ba dafay tax nga mën a yàgg ca ka ngay jëflanteeg. Lii xawra lañ ci desee ne maa ngi tuub nag tey jéggalu, ndax lu ma nëbboon la. Xam nga yow daanaka da ngaa sob, da ngay ñëw daanaka garabu mag yi, mag ñi nga xam ne dañ koy denc di ko jox kilifa yi nga xam ne maanaam ñu ci bëri guddi la ñu jëflanteeg ñoom ak sutura ak sekkare, da ngay ñëw di ko lu ñu di ko génne. Moo tax du ma xam nu ma lay def boo egsee ci kër gi, waaw.
Bitel bi tamit yaakaar naa lu doy waar la. Sëñ bi, lii dañ koy naan wala dañ koy takk wala fu mu jëm?
Dégg, lii du lu ñuy takk. Dégg, sama bagage yi daal man ku la ko jox tey jaaxal na ma. Xaw ma da ngaa daje xale bi ci bunt bi, xaw ma ba ne ko baal ma ma dugg nekk sëñ bi. Kii dañ koy diw ci xawra. Am na ñoo xam ne seen xawra, maanaam am na ñoo xam ne seen wàllu ngóora waroo leen a jox ñu naan. Bu fekkee dafa jabet wala mu yor yenn feebar yi nga xam ne dafay am, maanaam dafay grave ba nga xam ne nii li nga composé ak garab gi dafay du méngoo ak li nga ko war a jox, dañ koy jox lii ni liquide bi mu diw ko ci xawra bi. Bu ko ci diwee, xawra bi dafay rëy, dafay dëgër te dafay gën a mën a yàgg. Moom liquide bu ndaw bii ngay gis.
Waaw. Lii moom xam naa ne hémorroïde lay faj, ndax gis naa ñu bind ko ci. Mais hémorroïde lu garaaw la, nit ñaa ngi koy faju, hémorroïde di gën a yokk. Lan nga jàpp ne mooy solution
bi? 3 fan laa koy faj, interne, externe, bi génn ak bu nëbb. 3 fan laa koy traité mu wér immédiatement. Demal bañ naan la dañ lay opérer laser ak fu nekk. Hémorroïde moom la ñëpp gën a soofantal, mu nekk feebar bu gën a dangereux ci góor ak jigéen. Parce que feebar boo xam ne la bu la téyee dana dem ba téye sa ngóor, te góor moom ngóor rek, góor ngóora dana dem ba nga xam ne ni dana la teree am doom. Bu dee jigéen la, dana dem ba nga xam ne day xub loxo yi, dem ba nga xam ne dana ko teree am doom, dem ba nga xam ne indisposé am da koy def noo xam ne du normal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon hémorroïde nekk na loo xam ne nii képp kum jaaxal ci réew mi, fépp foo doon dem wéroo ba ko te xam ne xamul dara, sëriñu sëriñ si, solution wu solution yi mooy sëriñ Cheikh Tidiane Niass, dafa maam Khalifa Niass mi nga xam ne dafa am cër ci Khalifa Niass. Khalifa Niass di ko roof muy roppi feebar yi nga xam ne mi ngi ci jàmm ñi, di ko sànni ci jaww ji. Te mboolee mi jinne, mboolee mi janaaw, mbooleem koo xam ne ni nit la yaa ngi taxaw di wax, amul ku am fit ma rocc dara nga roofaat ko ci kooku. Ku ko def rek ma def la naka su dul noonu, ak koo mën a doon nag, làqul ci gannaaw ku la neexit.
Kon dafa maam Khalifa di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nga xamante ni mooy mbirum xeex tamit bëgg naa ñu ànd ci ay leeral. Xeex dafa nekk loo xamante ni jamono jii soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëree ñu dal sa kaw. Sëñ bi, est-ce que yor nga gàllaaj yoo xamante ni gàllaaju xeex la?
Yow dégg, daanaka soo may laaj dema laaj laaj yoo xam ne maanaam laaj yu yoo xam ne la, maanaam àdduna bi duñ la wax ne la kii waroo ko woon a laaj lii nii. Bi ci jiitu, lew nañu seen laa dëkk. Lew na moom yaakaar naa kenn du taxaw di nattalu ndax secret bi am na fa am amu fa, waxuma la xeex. Ndax kër gu mag la, samp ko yombul. Te kër gu mag la goo xam ne aussi tamit pour yow ma fay nekk war a nekk ku mag, pour nga samp il faut ñu jàngal la li nga xam ne ku dal sa kaw reculer. Mbiru xeex laa njëkk a man ci leneen. Man ay kilifa dañ may oo ci xeex, kaay xeex moo ma gënal kaay lekk. Nga xam loolu tey dégg. Gis nga ku fi ku dof dof lu ci kaw suuf bañ ne la sëñ Cheikh mooy xeex ak yow, ci gannaaw koo làqu woon dama lay duma duma wàlla ci gannaaw ka nga làqu. Man noonu laay xeexee, duma la duma yow kenn de, ca gannaaw ka nga làqu laay duma ba pare ba nga xam ne yow doo amati kenn ku la protéger, ma soog di ñëw ci yow duma la. Te lépp li ma ciy defee nag ci xeex génnul ñett yii nii, génnul ci xam-xamu ay ismu yoo xam ne ay turi jinne lañ. Bi ci jiitu nga xam ne dañuy nagam loo sa yaram ba nga xam ne yow doo tal lenn ci àdduna yow. Bi ci des ma indil la ay mbir yoo xam ne nii ay mbiru fas la ak i reen, def la loo xam ne nii da ngay dem ba yow ci sa jëmmi bopp ka nga taxawoon pour xeex ko wala pour yablu ko, leneen la ñuy wax lu bokkut ak loolu. Bi ci des nag ma dugal la ci xawaatim, teg la ci alliwo ju tàng, tàngal sa yaram, duma la ba yow ci sa jëmmi bopp say mbokk ñoo yaram ñëw ci man ne ma sëñ Cheikh jégalal diw, muy xawaatimu bàyyi noonu.
Li ma dégg nii de yaakaar naa xiir la ak yat ak karawaas nga mixé, yaakaar naa te lu fort la. Sëñ bi, balaa ñu tàggatoo bëgg naa ñu dugg ci làmb. Loo ma sa wax ci làmb am na daawoo ci nangoo wax, mais bi nga ci tàmbalee wax ak léegi bi mooy yaakaar naa deuxième combat boo xamante ni wax nga ma ko ma tekki suma bët. Balla Gaye ak Bombardier, Am na ñu ne 2-0, am ñu ne 1-1, am ñu ne làmb ji niil mën naa am. Mais tey jii su ma doon wax ne làmb jooju nga xoolal ma ko, lan nga gis ne làmb jooju noonu la mën a demee?
Làmb jooju de du ma ci soreegum, ndax ñaari ponkal yu internet seeni mbokk waajal leen ba mu des. Am na nooy waxee wala looy waxee rek, looy wax rek, kenn ku ci nekk mën ngaa ji ma rapporter combat bi wala say mbokk ji ma rapporter combat bi, ndax sëñ Cheikh koo xam ne la lépp lu mu wax xar-xarab doj la, dañ ko xaar ci kanam, mi ngi ñëw. Maa ngi bégal sénégalais yi, di leen laayee biir comme ni ma leen ko waxee ci bii passé, muy combat Tapha Tine ak Boy Niang, ba sëriñ si jógee di cëppi cëppi, ñi naan di way daan, ñi naan nangam. Dama ne leen def leen nang, combat bu soof lay doon. Ñëw na diggante Eumeu Sène Modou Lo, ba may taxaw fii ne Modou Lo dana dégg wiiwu wiiwu roi des arènes, yaakaar naa benn sëriñ ñemewu koo wax ak yeneen yu ma ñemewut a wax. Kon alhamdulilah, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Yàlla moo ñuy xamal, Yàlla ma ñu daan xamal nag xamal nañu ci bii. Am na ci koo xam ne it sarax su bari war na ko, waaye sarax su néew it war na ko. Su ma ne su bari te néew, mooy loo xam ne du lu cher te nekk lu yomb. Su bëggee jot la muy laaj te métti ci moom loolu te ñuy dem fu ne. Waaye ci kanam tuuti, fii ak ay bés yu néew, incha Allah, ku ko tardé fii ci imporo, tardé nga loo xam ne mënatoo ko dabaatal. Bu combat bi jegee, incha Allah, bi xaw laay waxooti bi ngeen ñëwee, daa leen wax na muy demee. Su neexee Yàlla, daa leen wax ne la danañ am wala du am, diway daan wala diw la ñuy daan. Loolu moom man Serigne Cheikh Tidiane Niass maa koy def, maa ko sañ, maa koy wax. Jox naa leen fii ci imporo, ngeen toog xaar ko fii ak ay bis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Seen xarit, seen mbokk Serigne Cheikh Tidiane Niass, gayndey Serigne si, mi ngi nii toog.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa Niass waxtaane na ko, muy waxtaanu am solo. Mais li ci dàqati mooy lim ma dikk. Man nag lu ma nit dikk danga ma ko jox, parce que noonu laay fonctionner. Digg na ma jël bi, digg na ma combat bi, waaye digg na ko ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi. Kon incha Allah bu jegesee rek dinañ fi ñëw mu.
Déggaguma la jël nay leer. Dama ne la.
Ah, ay wax day leer.
Bokkuma ak sëriñ si ñuy yóbbu vaar. Lépp lu ma sama borom xamal ma wax ko, mbindeef mënu koo teggi. Dama ne la bu combat bi jegee, bu ngeen ñëwee danaa leen wax ndax combat bi dana am benn. Am du am. Ñaareel ba, ndax niil day am, am niil du am. Ñetteel ba, ndax jël day am ak jël du am, ak nii lay jëli di amee bu jëli di am. Sëñ Cheikh moo wax lii.
Ay wax nii la, ay wax daa war a leer, te yaakaar naa leeral na li nga xamante ni mooy ay kàddoom. Moom kenn du ko yóbbu, kenn du ko dugal ci wax. Nii la, ay wax day leer. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mu ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Muy jàmbaar, di borom xam-xam, di ko xamante ni xam-xamu reen, xam-xamu sunguf, xam-xamu xanc, xam-xamu fas, xam-xamu alxuraan, li nga xamante ni mooy xilmu nujum, ni mu jafee ak ni mu ko maîtriser. Xam-xam mu doon ko kër maamam, waaye mu gën tamit jàngiwaat ko, dolli ko ca la mu xamoon. Mbokk yi, muy jàmbaar di koo xamante ni yaakaar naa guddi gi boo ko fekkee muy liggéey ci kurus da nga koy ñeewantal. Néeg bu tàng lay toog taal li nga xamante ni mooy ay sondeel di liggéey ci kurus ba da nga naan lii lan moo ko fi jar. Waaye ndekete yoo li ko jar mooy soxlay jaam ñi, ndax fi réew mi toll nit ñi bëgg nañ visa, fi réew mi toll nit ñi bëgg nañ séjour, fi réew mi toll nit ñi bëgg nañ bayre, fi nit ñi réew mi toll nit ñi bëgg nañ li nga xamante ni mooy lu ñu jaay mu jar, fi réew mi toll nit ñi bëgg nañ seen jabar yi bañ leen a mooy, rawatina mbirum nopp. Numéro yaa ngi noonu affiché, boo ci wootee rek di nga jot dofu moom Xalifa. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.